Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Waaw, ba tey ñu ngi ci xaaju ñaareel bi, Masalikul Jinaan. Mu wax ne xaala wax na ibnu sayxi yi kay doomi sëriñam al Mbàkki yi damay ko jóg Mbàkke. Ahmadu turam mooy Ahmadu Bamba. Adxaluhu yàlla na ko dugal xeere jinaani ngën ji àjjana ak zamadu yàlla mi ngi gindi ci aajo. Maa jamii muslimiina ànd ak mboolem jullit ñi al muxlisiina ñi way sellal wa kulli man ñi képp ko xam ne faasa texe na bil ixlaas ci sellal. Amin, yàlla na yàlla nangu ñaan. Mu ne ki nga xam ne nag mooy wax mooy Ahmadu Bamba, daa bokkoon ca ko jóg Mbàkke nag. Sëñ Tuubaa baayam la njëkk a am cib sëriñ muy Maam Mor Anta Sali, moo doon njëkk a doonam ab sëriñam. Moom sëriñ bi nag yore woon na wirdu yëpp yëpp, booy xool yore woon na wirdu Tiijaan wu Zaadali wu Xaadar bu yëpp rek daanaka booy xool yoroon na ko. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wird maaxuus, te moo waxoon sax ne képp ko xam ne yorul wird na fab sa wird wii, bu fekkante ne nag yor na waneen mu boole ko sama wird wi, ndax fo kon foofu wa nuurun ala nuurin, kon loolu leer la ci kaw leer. Boole sama wird wi ak wirdu keneen mbaa waneen, kon loolu leer la ci kaw leer. Mu ñaan yàlla nag mu dugal ko aljanna moom ak mboolem julli ñoo ko xam ne képp ko xam ne sellal na ci texe rek, maanaam nekkoon na ci sellal rek, yàlla boole ko, maanaam yàlla boole leen ñoom ñëpp rek ci sellal, dugal leen aljanna. Alxamdu xeeti cant yëpp lillahi aji nekk la ñeel yàlla, maanaam yàlla moo yee ak cant ëllëgi yàlla mi nga xam ne talabta sàkku na min naa fi nun ixlaasa saxiin sellalug jëf wa muraaxaatal adabi ak sàmmonteeki teggin. Man mooy yàlla ma nga xam ne yanzaru dana xool alxulubu xole wa zarair ak mboode duuna lazi ci loolu la xam ne yekkun dana nekk zahira di aji feeñ min naa fi nun. Mu ne nag mooy yàlla mi nga xam ne mu ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne daal yàlla rek a mat a sant, ku du yàlla ab jaam nga, ab jaamam nga te danga kaa war a sant. Yàlla mi nga xam ne daal moo sàkk fi nun sellalug jëf ak sàmmonteeg teggin tax yàlla nangu ko. Kon dañu daal di xam xaat sëriñ bi fa mu jëm ci tasawuf gi muy wax daal, dañu daal di xam xaat ne li ñuy wax daal li mu jublu wax rek nañu ko xam. Tasawuf du génn lu dul génnut sellal jëf ak teggin tax seen borom nangu jëf joojee. Nee yàlla nag moom day xool xol yi doomu aadama yi. Nee nag moom xol lay xool ak mbóot secret, maam secret yi nekk ci biir doomu aadama. Waaye yàlla moom xoolut xeesaayu doomu aadama ak ñuulaay ba, xoolu rafetaay ba ak ñaawaay ba, guddaay ba ak gàttaay ba, lu lépp xoolu ko. Mooy duuna lazi minna yakunu zahira, si borom daal xoolul li aji bitti ci doomu aadama jooju. Suma salaatu topp dolli teral ma salaamin ànd ak dooli waru yàtt baxu boobu dana topp salaatu xalal lazi yàlla nekk ci ka nga xam ne yu safaxu def na nangu ab tinoom xaddan ca ëllëg fi naa fi noonu. Mu ne nag mi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko teraanga ak jàmm, ñaan salaatu di sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne ëllëg yomal xiyaam bu nu tinoo yàlla tin. Man mooy Yonent bi nga xam ne taxaalaa takkaayu woon na bi fadaayilil hudaa ci ngëneelu jub, wa taxallaa te mu rekkeeku woon, te mu deñoon, te mu raxasu woon, te mu dindiku woon xar rasaayili raa wëris caay-caay ya. Mu ne nag mooy Yonent bi nga xam ne yàlla da koo takkaayale woon lépp luy njub, lépp luy baax, lépp luy rafet, lépp luy sell. Yàlla takkaay woon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy nëx nëx, lépp luy lu bon, lépp luy loo xam ne taamu woon ko, yàlla da ko rekki woon ci Yonent bi. Rekki mooy dindi. Muhammad te mooy Muhammad al-Kaasif ay ji wuññu al-xumma njàkk xare ya xanaa fi nun wa ale ñañ ne wa sabi ak saaba wa umma ak xeet mooy Muhammad mi nga xam ne rek daal mooy wuññu sunu njàqare fi nun. Waaw, mooy wuññu sunu njàqare daal bu ëllëgee, sunu njàqare bu maanaam rek moo koy wuññu ci ñun ak ñooñam ak saabaam yi ak xeede. Maasa li fekk làq na man ka nga xam ne yu kaabidu dana jànkonteeg ak saytaanu saytaane wa nafsahu ak bakkanam mahal hawa ànd ak bànneexam aljinaan àjjana. Wa naa la tama am man ka xam ne yu taxidu dana laabal aljanaan al yu taxidu dana laabal aljanaana xol aljana ja mi ne xuyóobi ci xeeti sukk wa nuur ak ci leer wa ridwaan ak ngërëm. Wa daam ak dafay mu sax man ka xam ne lam yaltafiq du gersu lil xalqi jëm ci mbindeef yax wi di aji làq al wusul àgg lii laay jëm ci boobu alxaq yàlla may dëgg. Mu ne jàmm bi li fekk muy jànkoonteeg seytaan ak nafsoom ak bànneex ak bakkan. Mais loolu kon fekkan daal muy bëreeg moom di far di bëreeg moom daal, maanaam di bañ a may seytaane dara dara ak bakkanam ak bànneexam.
Loolu kon àjjana da koy daal di yomb. Te muy laabal xolam ci lépp xeetu sikk bu nekk ci moom, bu laabal ko, kon bu yàggee mu am leer ak ngërëm. Te mu bañ a sax daal di bañ a gersu doomu aadama, lu muy def rek Yàlla rek a tax mu koy def, te bañ a gersu doomu aadama yi. Neen kon bu yàggee dana làq ak àgg ci seen borom. Wa baxdahu, ci ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, fa tawxiidu tawxiid lil munqasimun aji xaajale lil xismayni ñeel ñaari xaaj. Fa zaaratu mujj tawxiidayn di ñaari tawxiid. Fa awwalun aji njëkk ji takallumun mooy ji wax, wa saani ak ñaareel ba taxarrufun mooy xam. Laa tunkari bul weddi bayaan yi sama biral. Mu ne nag ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na tawxiid des koo xaaj ci yaari xaaj. Kon day daal di mujj doon tawxiidayni. Tawxiidayni nag mooy ñaari tawxiid. Bu njëkk bi mooy xilmul kalaam. Xilmul kalaam mooy xam-xam boo xam daal Yàlla xamal na ko ñëpp, ñëpp matale na daal, moo daal rek booy xool ñëpp la ko xamale. Beneen bi nag mooy xilmu xuruf, mooy boo xam ne moom si borom moom mooy xool ñaka soob moom xamal leen ko. Du yàgg yar du yàgg jàng, moom mooy xool ñaka neex rek mu xamal leen ko. Wa zaakata loolee yun sabu def na ko askane lil xumumi jëm ci ak mat kamaakaan ni ko mu nekkee ilal xusuusi di jëm ci jagoo saa bi xarintumaa di borom mu mat. Mu ne nag maanaam bii moom dana jëm ci ak matale lool lool. Ni ko téere bu njiitu bu njëkkee woon moom lay wax wa zaahibul xumumi aji matale àndal ak borom mat ga maa mooy nga xam ne taxadd bu jiitu woon na kalaamaa suñu wax fii ci ak kitaabu téere najma boobu woy na ko. Mu ne nag bii dana mat lool lool, dana amuk mat lool, waaye nag téere ba nga xam ne moo ko jiitu muy Mawaahibul Quddus moom tamit waxoon na fa lu bari bari ci wàllum xam-xam tawhiid. Moom nag Mawaahibul Quddus ba mu wax ne moo tax mu ne wax wal moom allazi mooy ma nga xam ne nasarahu yaxaloon nag al Sunusi sibt rasuli te muy sëtu bi yenente rabbuna koy sunu borom alxuduus may sella kon sariya loolu te dëgg wa sallam te mu dooli ko al ilaahu bool raddi te mu gërëm ko xale ci moom xam wala si ko xadda kulli xaradin li mu bépp xarad. Mu ne nag Mawaahibul Quddus nag moom ku ñu wax as-Sanusi moo ko defoon sibtu rasuli rabbina, moom sëtub sunu yonente bi la. Tudd gim tudd sëtu yonente bi nag moo tax mu ñaan teraanga ak jàmm, julli ci yonente bi, ñaanal ko teraanga ak jàmm ak ngërëmal suñu borom sax fi moom ak yërmandeem ak lépp ngir li mu bépp xarad. Xarad nag moom boo ko déggee mooy lépp loo xam ne lu taq si doomu aadama la wala lu taqul si doomu aadama la, moo loo xam ne daal mënees koo génne, mooy bëri na lool, mel ne feebar, lottu, yu mel loolu daal, mel ne maanaam yu bëri bëri na daal yoo xam ne moom li mu xarad la, loo xam ne daal maanaam mënees koo gis daal, da ngay dégg waaye doo ko gis, loolu mooy li mu bu xarad.